Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax. Jamaïcain, ni ngeen ko xamee, xam nga combat bi moom, Baye Balla mu bañ koy tëgg ak léegi daa yàgg. Diggante Gora ak Fils de Balla waroon nañ ko bëre bu yàgg. Gora blessé, waaye olof ne na tànk suuf jaan suuf, yàgg yàgg daje daje day am la 14 août bu soobee suñu borom. Bët set di la 15 août, ku daan dem noosi fu la neex ci réew mi mbaa bitim réew. Waaye daan ngay coow la nag, ànd ak Fara wala nga ànd ak Balla Gaye 2 dem noosi rek, yaay seet fu la ci neex. Gora, mbaam nga jàmm.
Ah Babacar, maa ngi sant yéen presse bépp. Dinaa ma sant Yàlla di jul ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant Cambérène bi ma dëkk quoi. Ak sama mbokk Mboor fu nekk. Ak bépp doomu Parcelles. Ak fépp supporter Gora Sock nekk. Maa lay nuyu.
Gora, yaakaar naa ne niñ ko waxee noonu la demee. Combat bi li ko téewoon mooy yaa blessé woon. Sa adversaire nag bi nga blessé moom la mu wax leer na nañ, làqu la ko nëbbu la ko. Nee na ragal moo la jàpp te buñ ci jàppul doo bëre si. Ba fi mu nekk nii loolu la mujj wax barki démb. Gora.
Waaw, moom am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye. Mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps rek saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa bu ñu bëree Foo teg loolu yow?
ma daan ko incha allah. Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nee na ma ku la xam la de, nee na ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax géejawaay teg naa fi ñetteer yoo xam mbapat bu ñu fa teg fiñ bi ma jël ko, te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Babacar.
Mais Baye Balla Mbuub, kere dama yor benn yóbbante. Yóbbante ba Fils de Balla ko wax kere. Dégg nga la mu wax waa Parcelle? Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax kere? Waa Parcelle ñooy suñuy xaw ma. Buñ doon ay, waaw, noonu la ko buñ doon suñu. Ah waaw.
Waaw, xam nga wax boobu.
Waaw.
Man du ma tontu ci façon waxu ñàkk respect yooyu. Dama ne ay kilifa yu nekk sama ginnaaw.
De kere dànkaafu naa ba sonn sax waaye.
Non, man dama dugg ci waxu ñàkk respect yooyu ndax man kilifa ma seet te kilifa ñoo ma topp te ñoo may jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci. Ma bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma tàllal ko loxo.
Loo ci bëgg? Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ah, Baye Balla Mbuub, waaw.
Babacar.
Baye Balla.
Ñun dañuy féliciter Jam Production.
Waaw, Jam kenn day moom.
Indil ndax ñun lamb léegi combat jànk yi lañu.
Lanu soxla waaye lu neex.
Franc la ñu jóge bés boobu lamb dootu ko fàtte.
Wallaay. Ada Fass Coly Faye.
Ada Fass Coly Faye numéro 2, bés boobu lamb dootu ko Tey mu indil ñu ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
Ñoo ndeete ay xale. Ak Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy Gora Sock fekk Fils de Balla jël général bu Malika.
Daan
xale boo xamante ne ci compétition yi daf cee wane boppam, mu jël ko daan ko avec la manière. Gora Sock ñëw dugg ci moom, waaye daf cee dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que weex na ko?
Ba may daan koy compétition wala koy dem chef de l'état wala koy jël équipe nationale du tay ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau ndef la ak direction gaal gi. Man yooyu safuma. Man li ma leen wax jóguma ci. Man xale ba ndaw laa nekk sama yoon di liggéey te benn amateur mosul gis fu ma mbër daane. Xanaa nga daan may reporter daan maa ëppal sama bopp ba daanu. Ma du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu mën fi Sénégal sa jour ma wax ko ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man, am na droit wax lu nekk, mais man dama ne la.
Mais moom nee na yow li nga jël nga antanul, moom moo ko wax. Fils de
Waaw, la Viviane woyoon de la wax daa mel ni. La Viviane woyoon. Waaw.
Jël loo antanul.
Waaw, loolu day.
Ko gën a diis, ëpp ko doole, ndax koo bëre, ndax koo xeex, ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb, mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 jours incha allah rabbi.
Mais yow itam ni Ni ngay waxee nii, est-ce que du mer moo la jàpp?
Ma ko daan ko.
Parce que boo ne dama koy daan teg Balla Gaye, est-ce que loolu du da ngaa mer rek?
Waxuma dama koy daan, dama ne mu ko daane pare fekk Balla Gaye génn ñetti combat mi, dama ñaan Yàlla fekk ma tàllal ko loxo, ndax dama koy tàllal loxo.
Waaw.
Day fekk ma defaat yeneen preuve.
Ah.
Waaw.
Fils de Balla kon mënu laa kale.
Non, mënu ma téye. La 14 août la ñu xam ne mënu maa téye.
Ah, moom dana na Franc mi ci sa ginnaaw bokkul ko Franc rek. Na Franc xaar ne na bu la jéggee ci kii la jëm.
Dama ne su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëri si incha allah. Ñoom Ada Boy, ñoom Talfa, ñoom ñii. Moom day wax nii. Ak ñoom Mbacke Faye.
Ah waaw.
Moom dafa mel ne Fils de Balla dafa mel ne dafa xam luy énervé la Gora.
Gora Sock, waaw.
Parce que Gora Sock bi combat bi taxawee ba léegi day énervé. Ci
Waaw, li Baye Balla waxit jar na bàyyi xel de Gora. Lu xew?
Est-ce que loolu tamit mënu koo yàqal ci combat bi?
Waaw, mer de.
Mënu ma yàqal, mu yàqal dara, énervé ma. Maa bëgg a tàqali ko ak moom. Ndax dafa réew.
Daa lan?
Dafa réew.
Ah Gora, war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dama dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi.
Waaw.
Lu ko neex la lay wax. Gis na nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll ne parce que gox ba noonu la fa ay pay sëriñ dëkk fi, lu dëkk fi mu mën ay jeeg lañ.
Non, loolu baax.
Gis nga géejawaay gi mu dëkk, ñi fa nekk ñoom la diggee, ñoom Balla, ñoom Sadio, dama leen respecté. Xam nga dama respecté ay mbër lañ comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Gis da ngay jox respect doomu aadama, carrière mën nga ko bëree ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama ba wax ci nii da ngay wax ci moom lu rafet.
Dafa juum.
Non, duñ juumte. Booy bi xam naa ko. Mais képp ku mos a toon ci lamb la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.
Noo ko
Mais est-ce que nekkul li mu la xam li mu la
Lamb neexati na.
Gora.
Pape Maguette ba demal.
Est-ce que nekkul ne moom dafa wax ne dalaa xam, du ay stratégie yu mu la bëgg a jaaree pour nax la daan la, pour énerver la ci làmb nga yóbbaale.
Pièce.
Moo tax mu wax loolu.
Moom mënu maa xam ndax bëri boobu benn kee la.
Benn kele.
Benn kele te doole ko te demul doole. Zongale rek la mën, amul leneen lu mu mën.
Ah.
Waaw.
Zongale kese nga yaakaar?
Kese la mën. Dégg naa ko man parcelle yi moom premier combat mu njëkk a bëre parcelle la ko bëre fi ñu daan ko.
Moom kay nee naa ko parcelle fan yi seen 200 % bi, mu ne 200 % bi Pikine ngeen koy awale, waaye xam ngeen waa Géejawaay yéen.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la.
Moo ko wax de.
Nit mën nga wax lu la neex.
Waaw.
Mais moom li muy wax nii la 14 août bu ko jëfee, incha Allah duñu yàgg ci géew bi.
Waaw. Ah.
Waaw.
Balla Gaye koy indi de.
Na ko Géejawaay gépp indi. Man loolu Loolu safuma.
Jeexal la koy andi.
Ah.
Na ko ñëpp indi, Balla Gaye indi ko, Lac de Guiers indi ko, Sa Thiès indi ko, xam nga dañu war ko indi.
Waaw.
Seen rakk dañ ko war a jàppale.
Yow it Modou Lo lay indi de.
Ñoom képp ku ma indi le da nga maa war a indi, ku ma indiwul da nga maa war a indi.
Waaw.
Mais man képp man kese kese kese.
Yéen a des ci géew bi de.
sama Ginnaaw bu ñu àndee mën naa dem ci làmb.
Babacar, ñi fi demoon ñëpp naan damay fayu jul diw.
Waaw.
Bi ñu demee dañ leen a kaaw ñu ñibbi si de.
Woyu loolu.
Fayu ji dafa wóorul de. Damay fayu jul diw.
Bàyyi Balla.
Ma kenn
Man bare wu ma dama lay fay, dama ne képp ku ma sa tooñ ci làmb la 14 incha Allah rabbi ci lay mujj a tooñ.
Ah, maanaam.
Da ngay jóg pour fay wala?
Non, fayul ma ko, man maay réglé situation bi mu nekk nii, man maa koy
Ñun la tooñ ndax waa Parcelles ñëpp la wax.
Maanaam da Nga maanaam da ngaa jàpp ne Fils de Balla daa déréglé, nga bëgg koo réglé.
Yeah.
Dafa déréglé pour yow.
Dafa déréglé, déréglé wu sax ndànk, dafa impoli. Fils de Balla.
Ah.
Waaw.
Mais seen combat bi, maanaam bu ñu ñëwee ci xeetu bëre nag, jàppante bëre, daw sëq ngemba, geño fel loxo.
Runkum daje.
Renkum ja foofa.
Runkum daje muñ ko defee.
Waaw.
10 secondes duñ ko bëri te daanu ma ko.
10
secondes.
Góor yaa wax.
Ah.
Fils de Balla 20 secondes laa ko may.
Ah.
Su ñëwul yeneen 20 secondes laa ko fekk daan ko muy 40 secondes, mënu ko romb ak moom.
Mais parce que lu tax ñu bëgg seconde léegi?
Xam nga dama bëgg seconde.
Waaw.
Dama daan ñu ko ëpp doole, ñoom jëm ceeri, ñoom Cobra, ñoom tey ay secondes daan jàpp daan leen.
Waaw.
Dama ko daan ñu ko mën. Jëm seet 7 secondes laa ko daan. Ma pool 7 secondes du moom, daan naa 5 mbër 7 secondes du moom. Wax ji moo bari, amateur yi ñu seetaan lamb ñëpp bu jour ba kenn ñi mu teg ci moom. Dañuy wax nii rek, xam nga lamb wax dafa yomb. Man li ma lay wax le 14 incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Waaw.
Lu mu indi.
Waaw.
Dina ko fekk. Lu mu baax ma ngeer ko.
Mais góor a tàng nga de.
Lu mu indi na ko fekk, lu mu baax ma ngeer ko incha Allah.
Waa Thier.
Si kaw ñoo ngi fa ñu nit lu ñu andi si kaw ñu.
Ah. Waaw, da metti de, mu ne ndax règlement de compte la.
Non, du règlement de compte, lamb la. Moom moo ko bëgg a def règlement de compte. Dafa am boo yoo xam dañu mës a bëre mbër, dañu mësul bëre mbër bu mel ne man. Foo ñu wut ko fóor rek. Te lamb de loolu. Xam nga lamb lan la? Da ngay liggéey prouvé. Respecté ñi nga war a respecté. Man li may liggéey ci laay teral samay waajur, moom li mu liggéey ci laay teral ay waajuram. Ba mën na respecté doomu aadama yi. Kilifa gu ne seetaan li ngeen di génne nii. Am na kilifa yoo xam kilifa diine yoo xam lamb rek la ñuy seetaan. Kon da nga war a wax wax ju rafet. Waaw.
Dëgg la. Góor a léegi dégg nga kii lu mu wax Mbàkke nag, yow itam sa wax jooju.
Ay pataas lañ kay, ay xaal la fa nekk, ay xaal lañ Géejawaay, ay xaal kese fa nekk, ay pataas, ay xaal kese ñu nekk Géejawaay. Parcelles ay mbër ñoo fi ne.
Franc bi mu simee ko ñëpp ne fii.
Lamb moo ñibbi si PA.
Yaa ngi dégg? Balla Gaye bu sumee ko nga ne cam, Lac de Guiers bu sumee ko nga ne cam, Sa Thiès bu sumee ko nga ne cam.
Da ngeen di xool géej gi, géej gi ngeen di xool ba fi seen bët yam. Lamb moo ñëw parcelle.
Daa metti.
Géejawaay du am dara.
Ñooy diriger.
Du am tus. Si kaw ak si suuf.
Baye Balla Jamay kenn di nga problème de.
Si kaw ak si suuf du am dërëm.
Baye Balla indi jamay kenn di nga problème.
Waaw, maa ngi woote nag.
Lu jam wax déema ko.
Maa ngi woote nag. Bépp supporter Gora Sock nekk, surtout sama mbokk mboor mboor ak waa Ahlu Bayti Rasul.
Waa tuuti si Waaw.
Di woo waa parcelle 1 ba 26.
Waaw.
Di wax seen doom gi la 14 août lay bëre incha Allah arène nationale. Samay morom dañ fa bëre.
Waaw.
Samay nawle yàgg naa ko duy sax, mais dama gis nuñ def stade bi.
Ah.
Dama leen bëgg a doublé.
Franc mi dew sas la.
Franc dafa duy stade mook soq te suñu nawle lañ.
C'est def ko
damaa bëgg te moom nag dama nga xam ne moom amul supporter nag.
Kan?
Fils de Balla.
Yaa ko bi supporter?
Non, damay morom. Cambérène rek, Cambérène moom du mobiliser, amul mbooloo.
Benn taxi laa def.
Kenn gëmu ko, dañuy wax nii rek. Mais maa ngi woo nag képp ku may jàppale.
Waaw.
Jiital ci Ousseynou Laye mi nga xam ne day sonn chaque jour.
Ousseynou Laye de ku sonn la moom.
Ak sama mbokk mboor mboor yi. Ñoo Abdou Ndiaye sama rak.
Waaw.
Di woo Amadou Ba, combat bi mu jàpp ci, yàgg na jàpp ci man, monsieur le maire Moussa Sy maa ngi koy woo.
Ndeysaan.
Maa ngi teg nuyoo ci Amadou ci loxo Seydou Ba.
Amadou. Ok.
Waaw. Maa ngi woo Youssou Ndoye ak góor gu ñu gën a jàpp ci lamb. Maa ngi woo maître Dior Diagne. Maa ngi woo Papino Assane Bamba Dieng. Yàgg na ma jàppale sax, mais mu gën ma jàppale ci combat bi. Maa ngi woo Momo Mbaye. Di woo képp koo xam ne muy jàppale ko mboor mboor fu mu nekk. Bëgg naa nga dugal sa loxo ci combat ci jàppale. Incha Allah rabbi.
Ndeysaan.
Di wax.
Waaw.
Maire parcelle bu bees bi. Maa ngi koy woo.
Seen maire bi mooy Jamil si la Saane xaw ma.
Jamil Sané maa ngi koy woo. Di woo maire Mu gën a jàpp ci combat bi.
maire xamu ngeen turam.
Di wax ne Fépp foo xam ne mbokk Gora Sock mi ngi fa. Maa lay woo ci jour bi. Di woo nag booy yi xam ne ñooy booy jët sare di dëkk Cambérène.
Dawal ko saret yi.
Ñoom taaw, ñoom tos mafia bi.
Say ñebe.
Grand Médine, say ñebe bi, marché ba bi.
Say ñebe xanaa mooy jaay ñebe ji.
Woo waa Inter 5. Di woo mam père ba nag ak waa këram. Xam ne kooku loxo musul jóg ci ñun. Di woo waa jàmbaar coach yëpp, bàyyiwuma kenn, li ko tege ci sukka Lato Balla Diouf, père Ndiouga Dia. Maa ngi woo nag saraxu parcelle yëpp, lébu gi, Cambérène, arrêt sikale, ñëpp maa leen di woo ci combat bi ñu teew. Le 14 août incha Allah, 26 arrêt supéré. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Grand Yoff, waa Jaay Saro, waa Jàmmalaay. Bàyyiwuma kenn, Grand Médine. Man Babacar fi moom su baree dafa bari te le 14 août dañ ko koy xam incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Waaw.
Kon ñuy woo waa tuuti sit tamit jàppale nañ Jamaïcain de.